Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci site bu mag bi di bawol.com, dellusiwaat nan ci seen beneen numéro, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen doom, seen taalube Imam Amadou Ba, ci émission bu mag bi nga xam ne moom lañ tudde ay diinu nasiha, te mooy diine laayante biir la, ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale. Tey nag ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy àqi dëkkandoo. Alquranul karim ñëw ci, njàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi. Mbokk yi, dëkkandoo, ñetti dëkkandoo ñoo am ba ñeent. Dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a dëkk, ngeen bokk diine, bokk deret, bokk dëkk, kooku mooy benn dëkkandoo bu njëkk bi. Beneen dëkkandoo bu ñaareel bi mooy ki nga xam ne yéen a bokk dëkk, bokk diine te bokk leen deret. Ci waxin nag lay wax, ndax man jàpp naa ne bokk ak nit ki ndey ak baay taxul ngeen bokk deret, ndax mën ngeen a ñàkk bokk groupe sanguin. Am na ñoo xam ne xëy na ña nga gëje ca maam Aadama, waane kenn ku ci nekk bokk nga ak sa moom deret, sa morom deret, ba mën koo may li nga xam ne moom moo di deret. Waane ci waxin kon, ki nga bokkal diine, bokk ak moom dëkk te bokku leen deret. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne Yàlla dogal na yéen a bokk dëkk, waane bokku leen diine, mu féete ca geneen wet. Kon ñooñu ñooy say dëkkandoo. Yonente bi alayhi salaam, Sayyiduna Aïsa radiyallahu anha, bi mu ko laajee ne ko: "Yaa rasulillahi, ñan ñoo di dëkkandoo?" Mu ne ko: "Sa wetuk penku, la tàmbale ci sa buntu kër ba 40 buntu kër ca penku ba fa mujj, ñooñu say dëkkandoo lan. Wet ak sowu, la tàmbalee ci sa ginnaaw kër ba 40 buntu kër ci sa wet ak sowu, wet ak ndejoor noonu, wet ak càmmoñ noonu." Kon boo dee xool, da ngay gis ne Sénégal ñëpp ay dëkkandoo lan, ndax sa dëkkandoo dëkkandoo sab dëkkandoo la, ba baa Sénégal gépp di mat. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax nag ne: kon na ngeen rafetal jëme ci seeni dëkkandoo. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc ba, na nga rafetal jëme ci sa dëkkandoo. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuxsin ila jaarihi. Dellu waxaat nag ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku gëm Yàlla, gëm bis penc ba, nay teral dëkkandoom. Dellu waxaat moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: walay du gëm Yàlla, walay du gëm Yàlla. Ñu ne ko: "Yow yonent bi, ku gëmut Yàlla?" Mu ne: "Koo xam ne ab dëkkandoom du mucc mukk ci ayam. Wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu. Xiila man yaa rasulillahi? Xaala man laa yamunu jaaruhu bawaiqahu." Kon dëkkandoo, yonent bi alayhi salaam daf koo fonkoon bay wax ne dafa yaakaaroon ne moom Seydina Muhammad bu fi jógee dëkkandoo moo koy donn, ndax Jibril baagante gum doon baagante ci moom, di ñëw di ko dénk dëkkandoo, naan ko: "Yow Muhammad, sàmmal sa dëkkandoo. Yow Muhammad, fonkal sa dëkkandoo. Yow Muhammad, del wormaal sa dëkkandoo." Ba mujj mu ne: "Ma zaale Jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sa yuwaarisuhu." Moo tax yonent bi alayhi salaam daan fonk lu dëkkandoo ba tax na buñ masaana ñëw di wax ci nit ak mbaax ba yegg ci nag digganteem ak ay dëkkandoom, foofu yonent bi danaan tekk. Bu nee tekk daal ne: "Waaw, kooku moom moo ki dëkkandoom nu nuy dunde?" Bu ne ku fonk dëkkandoo la, mu ne: "Waajaa ngi noonu." Bu ne nag koo xam ne ku sàggane dëkkandoo la, mu ne: "Ah, kooku nag du waaja." Am na bis ñu ñëw di ko wax ci soxna soo xam ne ak nangoo jaamu Yàllaam, nangoo julleem, nangoo wooram, mboolem xeeti ibaadaat yi rek, waane leen rek mooy sikkam di catam, mooy dafay lor mbokkum dëkkandoom ci làmmiñam ak yu xeetoog yu mel noonu. Yonent bi alayhi salaam daal di ne: "Fa ngeen ko teg ni ko fa faatu moo ko tee dugg safara." Nga xam ne ci wàllu dëkkandoo, yonent bi daf daan toog ba mu yàgg daal di ne: "Gëmut Yàlla de, gëmut Yàlla de, gëmut Yàlla de." Ñu ne ko: "Yonent bi, ku gëmut Yàlla?" Mu ne ko: "Fanaanee reer ba regg, desal loo ndekkee ëllëg, te sa mbokkam jullit moom di mbokkam dëkkandoo amul lu mu reere, moo ko njabootam. Wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu, ba muy ñetti yoon. Saxaaba yi ne ko: "Xiila man yaa rasulillahi?" Xaala man baata sabaanan wa jaaruhu jaa'ihun. Kon gis nga ne dëkkandoo dafay lu Yàlla fonk, ba fonk loo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sàmm loo ko it li nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ba tax na benn bis Abba Sarrin ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yor genn ginaar.
Ba mu ñëwee, yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: "Yaa Aba Sarin de, yaa ngi ak ginaar?" Mu ne ko: "Waaw waaw." "Looy dee ginaar gi?" Mu ne ko: "Dama ko bëgg a togg." Mu ne ko: "Moom rek nga yor?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon nag boo demee na nga baril ñeex ma mën a sédd say dëkkandoo. Waaw, ndax nget gi nga xam ne mi ngi leen di xeeñ ca togg ga, say dëkkandoo am nañ ci àq joo xam ne donte mën na leen a mosal ci ndawalal ginaar, ndax génn ginaar bariwut, nga fexe ba tàng ca ñeex ma ci kook nga war sa bokki dëkkandoo jox leen ca." Kon lam ñuy jàngal foofu rek, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, yonent Yàlla Muhammad mooy sunu royuwaay. Ginnaaw nag mooy sunu royuwaay, nanu fexe ba lam ñu jàng looloo te wax ne nan koy jëfe, ñu di ca bàyyi xel. Kon bokk na ci jamono ji ñu toll, xëy na mënoo di togg di jox say dëkkandoo yu mel noonu bu fekkee ne sa doole yeggu ca, waaye nag loo mën ci balu say dëkkandoo àq, wàññiwul dara nga di leen balu li nga xam ne moo di àq. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis pénc, na nga fexe ba say dëkkandoo na nu mucc ci li nga xam ne moom moo di sa ay ak say lor. Bu nu ñëwee rek ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu salaam ci wàllu dëkkandoo, ñi jël ci kenn rek dana doy sëkk, muy saxaaba yi. Ndax ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi daa wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, kon saxaaba yi ñoom ñooy sunu royuwaay. Ngir ñu roy leen nag, dañuy xool fan tegoon seeni tànk, ñu mën faa teg sunuy tànk ngir mën leen caaroy. Seydina Usmaan ibn Affan, ku ne xam na ko ci baax ak mën a tabe, mën a joxe lool, waane fonk dëkkandoo lool. Jëf na jëf joo xam ne bokk na ca la tax yonent bi julli ci jàkkaay Madinatul Munawwar ba noppi, Jibril ñëw ne yonent bi alayhi salaatu salaam: "Delluwaatal sa jàkka ja nga fanaan faa naafila ba asamaan set." Ndax Seydina Usmaan ibn Affan dafa jëf-jëf joo xam ne ci lislaam faw da nga fanaanee naafila ba asamaan set, di ko sàkkul ay ngërëm ak li nga xam ne moom moo di njëggal. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu fanaanee ci jàkkaay Madina ba fajar, Jibril daa ñëw ne ko: "Yàlla sa borom nee na la nga bëggoon lépp am na. Seydina Usmaan ibn Affan mi tax nga fanaan ci jàkka ji, Yàlla waxuma jéggal gu mu ko jéggal, wante ëllëg 70,000 doom aadama yoo xam ne sawara yoyoon na leen, dana leen ramm ci darajaay boppam, yóbbu leen aljanna." La ko waraloon nag mooy fonk dëkkandoo ak ba noppi it mën a dimbale dëkkandoo. Ñu indi ci benn rek, ndax Seydina Usmaan ibn Affan li mu jëf ci lislaam bari na bari goo xam ne mëneesu su koo lim ci benn ab jataay. Xëy na bu demaatee ci beneen numéro dana ci gën a limaat lu yaatoo yaatu. Waaye numéro bi ñu toll, ñu wax ne dafa am benn waay boo xam ne bu masaane julli si, day toog ci yenn jamono yi, masalan ci tënk comme weer yi gën a xam ñun, mois de janvier, février, mars ba avril ba mai ba juin. Waa ji bu yonente bi alayhi salaatu salaam sëlmalee, dafay toogandoog moom ba yonente bi waaraate comme na mu ko daan defee. Waaye bu demee bu mois de juillet, août, septembre, octobre ba novembre ba décembre, bu yonente bi sëlmalee, waa ji du xaar sax yonente bi alayhi salaatu salaam wax maanaam lenn ndénkaan loo xam ne dina ko mën a taatan. Ba bis yonente bi alayhi salaatu salaam laaj ko ne ko: "Mbaadu nag da ngay bëgg a doonam naafeq?" Mu ne ko: "Déedéet yaa rasulillahi." "Lu xew?" Mu ne ko: "Damaa gis am jamono yoo xam ne buñ ca tollee da ngay toog déglu sama waaraate, buñ sëlmalee suba ban ab jant bi génn nga soog a dem. Am jamono joo xam ne buñ ca tollee, bu nu sëlmalee sëlmal rek doo xaar sama waaraate nga dem. Lu ko sabab?" Mu ne ko: "Dama am sama mbokkam dëkkandoo moo xam ne danga ma daan dénk ci dëkkandoo ba nga yaakaar ne boo faatoo sax dëkkandoo moo lay doon yow, loolu nga ñu doon wax. Léegi nag suñ borom dogal ma am dëkkandoo boo xam ne dañoo jëlloo ay kër maak moom. Miir bi dox sunu kër man ak moom dafa am tàndarma gu ca sax. Tàndarma googee Yàlla dafa dogal dafa am car yoo xam ne dafa tiim sama kër. Car yooyee nag, période bi nga xam ne tàndarma gi rag na, damay daal di mën a julli toog concentré wu di la déglu ba nga xam ne di nga waxtaan ba noppi. Jamono ji nga xam ne nag tàndarma gi moom dafay ñor, war a toll ci jamono yi maanaam rag, maanaam di wadd, jamono joojee nag ci laay maanaam fas yéene bu ma sëlmalee rek daal di gaaw daw dem ngir for doom ya jël ko ca kër ki nga xam ne moo di yahud bi ma jëloonteel." Bi mu defee noonu, Seydina Usmaan ibn Affan ne ko wool ma ko. Mu dem woo Seydina Usmaan ibn Affan mu ñëw, wala moom waa ji dem woo yahud bi mu dëkkal, ne ko wuyul Seydina Usmaan ibn Affan. Mu ne ko lu may doye? Moom bokkuñu diine, bokkuñu pas-pas, lu may doye waxtu? Ñu ne ko demal wuy rek. Mu ñëw wuy si Seydina Usmaan, mu ne ko damaa dégg ne sama mbokkam dëkkandoo mi da ngeen a jëlloo kër. Mu ne ko waaw. Mu ne ko te dafa am tàndarma gu sax sa kër, am car yu tiim këram. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba tax mu sabab ko fitna, yebe na ko fitna, ndax bu tëlmalee waxtu wi tàndarma gi di ñor day bëgg a for doom yi jëlaat ko sa kër ngir bañ ak njabootam for ko. Ma bëggoon na nga jaay ma tàndarma gi. Waa ji bañ. Bi mu bañee ne ko tàndarma gi jaayut, ndax kër gi jaayut, te tàndarma gi soo ko jëndee it mënoo ko buddi di ko yóbbu feneen. Mu ne ko jaay ma ko rek. Waa ji bañ. Bi mu delluwaat nag ba waxtaan ak soxnaam, soxnaam ne ko ginnaaw kay moom dana da jaay ko ko, yow jaay ko ko rek, te ne ko jaayuma sama kër ba xam nu muy defa ma ak tàndarmaam. Mu daal di ñëw ne Seydina Ousmane bisimilah, juboo nan ma ak yow. Bu tàndarma gi waroon a jar 300 000, mu ne ko joxeel 600 000 ci tàndarma gi, ngir rek bëgg Seydina Ousmane joxe ngant pour waxaale ba mu ñàkk koo jaay. Waaye Seydina Ousmane mu jaral ko mu jënd tàndarma ga ci lim boobu ma la wax, misalan masalan ci bu fekkoon ne sun xaalisu CFA bi ñu gën a xam la. Bi ko Seydina Ousmane jëndee ba noppi dane ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la ñu jotaayal daana ñu dénk ci dëkkandoo ak rafetal ngir bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, muy ki nu bokkal diine, ki nu bokkalu diine ak ki nu bokkal deret. Léegi yow tàndarma gi li féete ak sa kër, lu ca tàbbi rek mën nga koo for. Li nga xam ne moo féete kër sunu mbokkam jullit mi tey te di sa dëkkandoo, lu ca tàbbi mu mun koo for moo ko njabootam, ngir bu ñëwatee ba julli si mën a nekk à l'aise, mën a toog déglu waareetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waane yahud bi baa dolla gum ci dugal, nga xam ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa, jullit yéene rek mooy li am solo. Mun a bàyyi la ginnaaw jullit dañuy dof doflu, damay bàyyi ba waxtu fajar wi nga xam ne jullit bi day dem ca jàkka ji julli ji wala jumaa ja, ma cëppeelu ci këram for tàndarma ji nga xam ne moo tàbbi këram, jël sama kër toog di ko xool ba xam. Su boobaa mu perte dix perte les teg, mooy jaay naa ko sama tàndarma, lekk naa seen ab xaalis, for naa doomi tàndarma ya. Waane yéene jooju mu yéene ak xoole yéene ji ko Seydina Usmaan ibn Affan yéene, bi guddi jotee Yàlla mi saxaloon tàndarma gi ci këram, sunu borom dogal Yàlla buddi tàndarma ga daal di koy dem sampal kër jullit ga. Noonee la ca toll, mu daal di xëy yeewu ne ana sama tàndarma? Ñu ne ko tàndarma ga yaa ko jaayoon, Yàlla ma saxaloon tàndarma ga sa kër bu dina ko yóbbu kër jullit ga. Kon ci tënk daal ci dëkkandoo, boo demee ci sëti Yonent bi alayhi salaam, loolu amoon na ca. Bur Seydina Xasan de Seydina Xuseynu, dëkkandoo bu mu dëkkandoon boo xam ne dafa am benn fonds perdu boo xam ne day ñëw ci këram, kër dëkkandoo mbokkam dëkkandoom jullit mi, te kooku bi yahud la. Ba mu yàgg lool am lu jëllu ci kër gi. Bi mu jëlloo mën naa mu di malaan wala darab, mu ñëw di ko jël si, fekk foofu taaba doon ab déeg. Mu daal di ñëw wax ko borom këram ne ko man de kër Seydina Xuseynu géema dugg wala Seydina Xasan, dama faa gis déeg boo xam ne day man dafa dem ba mujj njàmbong wert, te dafa mel ni daal sunu fonds bii la. Bi waa ji ñëwee borom kër gi nuyoon teg Seydina Xuseynu wala Seydina Xasan ne ko waa yow ndox mi fu muy bàyyeekoo? Mu ne ko sa kër gi da lay balle. Mu ne ko sama kër gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaali yàggul? Mu ne ko ah depuis ban fi sancee ba léegi de sa fonds perdu bi mooy ñëw di verser fii. Mu ne ko lan moo tax waxoo ma ko? Mu ne ko sama maam sallallahu alayhi wasallam daf ma daan wax ci dëkkandoo, nee na ba mu yaakaar ne moom dëkkandoo moo ko war a doon bu fi jógee. Moo tax rafetal gi mu wax ñu rafetal jëmee ci dëkkandoo, moo tax du ma dikk di la wax dara. Waa jooju dana ko neexut ba neexut, waaye ne seen diine yii nag diine muñ lante la, diine yërmande la, diine maanaam toléré la. La ma bëgg nag mooy baat yi nga xam ne ku ko wax mën a doon ab jullit, nga wax ma ko, ma wax ko, mën a dugg tey ci diine ji nga xam ne diine muñ lante la. Ci la ne ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Kon ci tënk daal, dëkkandoo lu mat a fonk la. Mbokk yi, boo amee jàmm dëkkandoo moo cay jiitu, boo amee safaan dëkkandoo moo cay jiitu. Loo man di xew la balaa say bokk bàyyeekoo ci fu mu man di doon ci régions yi di ñëw ak département yi, danañu fekk say dëkkandoo taxawu lépp loo xam ne danañu teral gan ña. Bu dee wàllu ñam danañu ko taxaw, bu dee wàllu ndox mu ni naan danañu ko taxaw, bu dee wàllu ay dal danañu ko taxaw, bu dee wàllu ay barab yoo xam ne sax say këri dëkkandoo la, da nga koy abu bu say gan dikkee ñu mën leen faa dalal. Yooyu si say gan say dëkkandoo ñoom ñooy jël lépp lu di aw mitit ci saw xew, moo xam xewu jàmm la, moo xam xewu tiis la. Say bokk daal la ñuy féetewoo mooy toog leen ci barab ñu ñëw teral leen teraanga joo xam ne jëmat sëkk la. Loolu nag bokk ki nga xam ne boo amee jàmm moo cay jiitu, boo amee safaan moo cay jiitu, kon nag dëkkandoo jàmm ca gën. Kon fu waay man di toll tey seetaan Sunu waxtaan wi wala nga di ko déglu foo mën di toll, na nga fexe na nga rafetal jëme ci say dëkkandoo, te xam ne ëllëg yowmal qiyaamatil akbar di nga gis koo xam ne dina jaamu Yàlla na mu war a jaamoo Yàlla, ñàkk rafetal ci dëkk jëme ci dëkkandoom xañ ko li nga xam ne moom moo di aljanna. Nga gis koo xam ne ak jaamu Yàllam sax mën naa mel ni sama gog na mu war a mate, dana am lu cay manqué, waaye nag rafetal jëme ci ay dëkkandoom dana tax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala faye ko li nga xam ne moom moo di aljanna. Kon mbokk yi, ci tënk, ñi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yan ni Yàlla defal ci ñi nga xam ne danañu dégg li nga xam ne moom moo di ak waaraate te jariñoo ko ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bali ñëpp àq, di bal ñëpp àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.